Man ñu ciy liggéey boobu léegi.
Mu ngi koy tudd ci biir récit bi, Abadan Dayman. Le nom, parce que dégg nañ ci woy bi aussi ngay wax ndaw si yaag moom ba Abadan Dayman et ko. Lan moo tax nga choisir nom boobu pour sa structure musicale?
Waaw, xam nga, Abadan Diamond mooy pour l'éternité. L'éternité. Et tey musique bu ñuy def, dañoo bëgg mu nekk loo xamante ne c'est pour l'éternité. Tey Abadan Diamond, tey incha Allah ba xale yi di màgg, xam nga, xale yi di war a juddu 10 ans ci kanam, xam nga, tey bëgg naa tey ñuy rappeler wu tur boobu noonu. Mu nekk benn label boo xamante ne tey même ñun bu ñu demee ba nekkatuñu fi sax, tey dina am ñeneen ñoo xamante ne tey ñoom ñooy continuer liggéey boobu noonu tey. Donc loolu moo tax tur bi Abadan Diamond.
Ok, léegi li nga xamante ne ni moom mooy sa carrière musicale ba fi ñu toll nii, su ma la laajoon lan moo la ci gën a marqué bi nga commencé ak léegi?
Lu ma ci gën a marqué, tout le temps, parfois dama koy faral di wax, parfois amoon na quelques débuts yu xaw a metti, mais lu ma gën a metti, loo xamante ne lu ma gënoon stressé, tu vois, suñu bu ñu piraté suñu page YouTube, parce que dañoo avant même avant piratage bi dañoo sàccoon suñuy matériel yu ñu doon joobee. Ci même semaine bi. Ñu sàcc matériel yoo xamante ni lépp moom la ñuy joobee, tout ça ñu sàcc ko. Et encore ci même semaine bi boobu ñu ngi doog a génnee le clip Yitma. Le clip Yitma, après ñu piraté encore suñu page. Donc mu nekkoon benn affaire boo xamante ne bu xawoon a yéeme, ñun ñëpp ñu mel ni ñu dof, xam nga. Mais sant Yàlla, lépp loo xam nan la xam nan lañ koy waxee. Le proverbe wolof laay fàtte, mais lépp loo gis day metti après.
Mu neex quoi.
Mu neex quoi. Tey boo xoolee tey actuellement Yitma nekk na sama son yoo xamante ne yu ëpp, xam nga, visibilité ci yu ma jot a def. Dañu piraté woon sama page, après par la suite ñu ko ne promo ba mu dem Marodi et ba tey gis nga succès bu mu am. Donc loolu daal nekk na lu ma gën a marqué ci sama musique.
Ok, c'était en quelle année loolu? Début 2017?
2000, non, 2019.
2019 la Yitma génn.
2019 la Yitma, 2019 la génn.
2019. Maintenant tey jii su ma la laajoon nag lan moo la gën a neex, lan nga loo xamante ni boo sañoon wax dëgg Yàlla ay at ci kanam nga dundaat ko wala dëkk ci di ko dund par rapport ak musique bi?
Dëkk ci lim di ko dund mooy tey le fait que tey fu ma dem samay fans, xam nga, tu vois, nga gis ñoo xamante ne tey da leen di Djiba da leen di jaral lu ne lu ne lu ne lu ne, xam nga. Tey lu mu guddi guddi dinañ taxaw, dinañ la xaar, xam nga, xaar la ba ñax nga ñëw, xam nga, ñu woyandoo ak yow, yuuxoondoo ak yow. Tey mën naa ne tey loolu mooy lu ma gën a neex ci sama musique. Donc samay fan et tous mes fans, maa ngi leen di béggee bu baax a baax.
Surtout sa fans yu jigéen yi, dinañ si wax.
Fans yu jigéen yee.
Oui, sa fans yu jigéen.
Sama jigéen.
Dinañ si wax. Mais le rôle de Thiès, rôle bi mu joué ci sa carrière et tout, pour ñu génn ci chapitre bëtu ginnaaw.
Thiès mën naa ne fa la lépp dooree, parce que man Thiès laa juddoo, Thiès laa màggee, Thiès laa yaroo, Thiès laa defee sama enfance. Ba nii nii nu may wax ak yow, Thiès laa dëkk, sama papa, sama yaay, lépp foofu la. Et tamit nekk na benn ville boo xamante ne benn ville de culture la, tu vois, benn ville boo xamante ne tey dañu bëgg culture, muy ci côté théâtre, ci côté musique, ci côté lépp loo làmb ci culture rek, Thiès dafa fees dell.